Dem États-Unis d'Amérique yeggali fa sa jàng, da nga bëgg dem États-Unis d'Amérique dund fa, da nga bëgg dem États-Unis d'Amérique liggéeyi fa. Bu fekkee ni bëgg ngaa dem États-Unis d'Amérique, ñëwal gaaw toppatoo lépp, bépp kayit ngir nga mën a am sa green card. Green card maanaam daf lay tax nga am nationalité américaine. Boo ko amee nag, di nga fa mën a dëkk légalement, liggéey fa légalement, soxlaatul ngay jël gaal di risquer sa dund. Kon nag ñëw leen gaaw tenter seen chance ngir ngeen am green card, jóge fii daal di dem dund légalement aux États-Unis. Képp ku ci bëgg am lu la leer, wooteel ci 77 027 22 22. Mën nga am chance su am green card, dem États-Unis nag di fa liggéey. Inscription yi fii rek la ci 77 027 22 22.
Foo war a tekki, tekki woo fa doy na waar.
Dund gu neex, nawet bu féex ak nelaw ba yandoor, ku ko bëgg wutil Vite Fait. Vite Fait gaam la bu ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil. Vite Fait moo mën ci yoo, mën ci weñ, mën ci mbóot ak i gunóor. Vite Fait am na pompe boo xam ne fu mu jaar yoo du fa jaar, mbóot du fa jaar, weñ du fa jaar. Vite Fait bi ngeen xam, tànn ko, taamu ko, bëgg ko, mu di cuuraayu bant bi, bu leen ci kenn jëlee. Cuuraayu bant la boo xam ne foo ko taal tàggoo ak yoo, mu ànd ak xet gu neex, amul xale amul mag, xetam ku nekk mën na ko nooyi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil nañu leen Vite Fait crème. Jëlal Vite Fait crème, diwal ci sa yaram, tëddal nelawal ba yandoor, yoo du la jege fenn, te it amul benn jafe-jafe bu muy def ci sa yaram. Vite Fait wóor na, baax na, sakkan na. Vite Fait pompe, Vite Fait cuuraay, Vite Fait crème, foo dem ci réew mi am na fa. Couleur bi jaune bleu la, am bind mu rouge. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi. Boo ci bëggee en gros, demi gros wala commande bu mag, wool établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 696 34 67, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38, 77 441 06 38. Vite Fait, une vie parfaitement parfaite.
RFA bu bees bi àdduna doon xaar génn na. Halo 4 Pro, le nouveau téléphone RFA Power for All, mémoire u 64 giga, qui dit mieux, RAM 4 giga, écran 6.53, waterdrop, batterie 4500 mAh, 4 caméras yu 16 mégapixels, 3 caméras ci ginnaaw, benn caméra ci kanam, double SIM, 4G connectivité, le tout à 79 000 francs. RFA bu bees bi 79 000 francs dong lay jar. RFA bu bees bi dañ ko garantie 13 mois. Lu mësul am ci téléphone, 100 jours la ñu la may. Lu sikk ci téléphone bi, indil ñu ko, ñu defaraatal la ko gratuitement 100 jours, même bu duggee ci ndox. Suñu service après vente ñu koy wax Air Care, mi ngi nekk avenue Lamine Gueye. Daw si leen gaaw, xoolal, jaay la téléphone di la topp chaque jour ngir toppatol la ko bañ dara sikki si. Air Care, xanaa ay wax day jeex. RFA loolu la def de, disponible partout. Halo 4 Pro mooy bomb.
Green Car Sénégal, seen téléphone mobile RFA ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mi leen indil gamme Vite Fait mi mën si yoo, weñ ak mbóot, ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Ay ci jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM 94.0, ne ñu ko waxee, la rajo de toute l'actualité. Ñoom ñoo ñuy xool suñu page Facebook RFM l'officiel. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Encore une fois, seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane laata Mamadou Mohamed Ndiaye di ñëw. L'homme passe partout, maa ngi lay nuyu. Abdoulaye Diop, Mame Dieye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, di ziar ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla ñëpp am jàmm. Waaw, ñi bëgg jàmm yàlla na ñu am jàmm, ñi bëggul jàmm yàlla na ñu am jàmm, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin.
Sëñ Aba.
Amiin.
Waaw.
Maa ngi lay béggee bu baax sama waa ji. Dafa mel ni day doog a yegg si moom, ma nga ca waar wa, ma nga ca waar ba garage Gasolina. Garage boobu day xanaa yaa ko moom ci lu kenn yëgul. Ndiaye, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, inspecteur Ndoye Bane, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Dama lay yëgal ni rek fii nii sëñ bi daa woote. Waaw, man moom booy ngeen pare maa ne maa dàq suba. Waaw. Dama julli jaajuma.
Fan?
Touba.
Léegi kay loolu ci ndig dàq.
De man dama leen a xam rek loolu toll ni sëñ Touba woote ngeen ne fii di ñu xalaas.
Kon de man foofu nga may fekk.
Ah waaw.
Man damay dem tey guddi àjjuma.
Waaw.
Kon yéen demagu leen.
Ah.
Mbaa yow yaa ngi foofu.
Kon yéen demagu leen.
Non.
Yéen ki moom kër gi sax wuy ji na démb.
Waaw, kon jeex na.
Dëgg la de.
Youssou Ndour demoon na démb seeti xalifa bi. Ma nga woon Touba.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaye léegi bu tëgg demee lu upp def ca mbaar ma.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Lu ngeen fi defati?
Wax dëgg Yàlla. Fi ni nii sax da ngaa war a teg jingal ñu dem léegi.
Ay ca ci yéen la des.
Waaw.
Déedéet, déedéet, auditeurs yi ngi déglu. Yéen waaw, ñoom kay.
Xam nga man moom.
Nan leen wax rek nu xam ne ñun ñu ngi ci yoon di waajal.
Sëñ bi woote ñu ne fii di xalaas rek.
Ayca Ndiaye, boo noppee ñu dem wala ñu ànd ak baan.
Doy na waar de.
Noo ko bëggee rek.
Am na solo. Loolu moom leer na.
Arfa la allo 4 points.
Arfa la, ayca ma nga noonu.
Arfa.
Am na solo.
Am na solo, waaw.
Lan moo xew ca Comico?
Comico ba Comico nu mu tuddati?
Terme Sud.
Waaw.
Waaw. Ay alkaati lañu fa fekk. Léegi naa daat leen di génn seen i kër ak yooyu, mënuma cee sori.
Waaw.
Parce que ci internet laa ko gis ci site.
Kon waaw, kon bala ñuy dem ci paa bi dëkk Ngaabu. Xam nga Da dëkkul Ngaabu, mais xam nga
Nga? Waaw, Ngaabu di nga leen yéex a
Exemple yëpp.
Mouhamed Ndiaye laay doomu bàjjanoo quoi.
Ay waay, ay waay.
Mouhamed Ndiaye laay doomu bàjjanoo. Moo tax ma naan paa bi dëkk Ngaabu moom mooy tëj xalaas bi de. Xam naa gars yi dañ reebee bëgg a dee. Paa bu dëkk Ngaabu foofu wàcc aéroport. Teg ko noonu moom ñu dem commune ko ne ñëw.
Nañ ko teg noonu.
Wax nañ fa ak Al Assane. Al Assane ba fa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, defe naa moom moo yor sax seen kàddu. Laaj ko la xew Comico, parce que coow li bari na trop foofu démb ba pare metti na woon na lool. Ba am na ci ay taskatu xibaar yu wax ni sax dafa am mordom. Ñu dégul Al Assane mu wax ñu lan mooy coow li.
Terme Sud, bâtiment yi fa nekk, bâtiment logement de fonction la. Waaw, bon, armée, état moo ko yoroon, daf ko joxoon armée pour utilisation en ba bàyyi armée bàyyi la amoon. Waaw, après 94 bàyyi bi dafa jeex. Ñoom ñu delloo ko état. Léegi état 1999, état commencé di morceler terrain boobu di ko joxe. Ci la ñu jël ñun ay demande depuis 2000 def ko pour que ñun ñu jox ñu suñu kër yi, parce que service yëpp loolu la ñu waxoon. Léegi bi ñu defee demande yooyu, léegi nag ñoom dañu yaakaaroon ne bu ñu joxee ay message de déguerpissement rek dañu dem.
Ay maison de fonction la woon ba pare suuf si Comico daf ko jënd.
Waaw, loolu laa la bëgg a xamal. Léegi Comico ci boppam la muy wax ne da ko jënd. Instant bii ñu toll nii, xam nga ba mu njëkkee ñëw attaqué ñu 2009 la ñu attaqué en justice. Dafa newoon état bi daf ko morcelé, jaay ko 140 parcelles. Ba mu demee tribunal, mënu cee génn, dañ koo daan. Dañ koo daan, dafa def appel, mënatul génn ci loolu, mu bàyyi 140 parcelles yooyu. Dellu si ne moom léegi état bi 3 hectares la ko jaay terrain nii. Waaw, terrain nii bi mu demee terrain nii, ñu xam ñun suñu yoon nekkul ci terrain nii, mais bi mu demee ba am kayitam mu ñëw, yow boo waxee terrain nii lañ la jaay, boo ñëwee mënoo génne ay nit ñu nekk ci ay bâtiment, c'est pas possible. Ñëpp a nekkoon en activité. Retraité wu ñu woon. Sénégal dafa jóg di joxe kër yi. Yow fi nga dëkk ci bërëb pendant 40 ans ñu koy joxe, nga laaj ko droit jox la ko, yow nga dem di ko fa bàyyi. Su doon loolu état duñu defal ay avis favorable approbation. Ba ministre des forces armées jox ñu benn réponse ne ñu droit de préemption yéen a ko yor. Entre temps histoire bi ba mu kii ak léegi ça fait 12 ans. Man nii di wax ak yow nii, histoire bi moo tax ma génn armée. Waaw, parce que dañ ma xoqatal foofu ne ma tant que génnoo ci kër yi doo dem mission, doo dem stage, doo dem fenn. Ma résilier sama contrat en 2011 yooyu daal.
2008 ba fi mu ne nii 12 ans la. Entre temps ñu bari dem nañ ci retraite, mais bañ ñu song ba boobu kenn nekkul retraite.
Démb foofu bi affrontement yi dafa am mort d'homme.
Non, amul mort d'homme.
Mais dañ lire ci presse bi ni kan ni dafa am ko ay.
Waaw, ay rumeur la woon parce que en fait daf ko niru woon quoi, parce que nit ku ñu wax ne dafa bëggoon a immolé wu la. Donc mais finalement c'était pas ça quoi.
Dégg nga ko. Su kii waxoon te kiiwul, xam naa Ndiaye fa mu toog lay toog naan ma mbaa wax nga ak waa DSCOS. Ginnaaw xam naa sama bopp, ma woo waa DSCOS laaj leen mbir mi nu mu demee. Colonel Sabouri, def naa noonu la tudd, moo yore DSCOS, moo jiite woon opération bi démb. Déglu ko.
Waaw, expulsion bi li ko waral mooy Comico moo ñu saisir, moo saisir DSCOS pour solliciter ñu pour ñu accompagner pour expulsion ñooñu nga xamante ne ñoo fa nekkoon, nekk des occupants irréguliers. Dañoo nekkoon en contentieux judiciaire bu def presque toutes les voies de recours possibles bi egg cassation. Juge bi dogal pour ñu expulser leen, delloo suuf si nga xamante ñoom ñoo ko moom, muy waa Comico. Te Comico suuf soosu moom moo ko jënd ci xaalisam. Bi juge bi ne nañu delloo suuf si Comico te expulsé ña fa nekk. Ci la ñu saisir ñun DSCOS, nga xam ne loolu mooy suñu liggéey, pour ñu mën a couvrir opération bi. C'est l'huissier qui a expulsé suivant une ordonnance du juge. Dañ ko àtte ba mu jeex ci wàllu justice.
D'accord, léegi ña fa nekkoon lu leen fa dugal ñoom ay anciens militaires lañ wala ay civil?
Ña fa nekkoon dañu nekkoon en activité di liggéey.
Ay militaires la woon yu nekkoon armée.
Ay militaires la woon ñu nekkoon en activité di liggéey armée.
Waaw.
Armée jox leen maison yi pour ñu gën a jege seen dëkkuwaay, seen liggéeyukaay. Ñu retraité bañ a génn. Dañoo génnoon seen morom dañoo génnoon ñu dugg. Bi ñu jeexalee seen activité dañu waroon génn, ñoom seen morom dugg. Bi ñu retraité, non seulement dañu rànk ñu duñu génn, mais dañu sax tojaat kër yi, tabaxaat ak seeni façon, modifié waat, def ko seeni moomeel. Te loolu infraction bu garaaw a garaaw garaaw la. C'est de l'occupation irrégulière d'un terrain appartenant à autrui, nga xam ne article 423 du code pénal da ko sanctionné même par des peines d'emprisonnement. Il faut que yéen fi ngeen di liggéey, yéen Ndoye Bane, fi ngeen di liggéey, seen directeur ay maison de fonction.
Waaw.
Xamal maison de fonction yi kat dañoo génne ay nit jox leen ko.
Waaw.
Seen contrat ak seen direction générale bu jeexee da ngeen war a dem, seen morom ñëw pour que maison bi continue di fonctionner. Da nga war toog wala da nga war a génn. Waaw, xam nga la loi elle est dure. La loi elle est dure, mais elle doit s'appliquer. Tey nekk fi ma nekk tey nekk colonel gendarmerie. Su ma fi toogee bañ fee génn, dañu war a indi prévôt tey dàq ma ci biir.
Est-ce que dafa am ñu fa dee? Parce que dafa dégg, dama gis ci presse bi démb ba léegi ay nit yuy bind ci seen site internet yi wala ci seen page Facebook bi, des journalistes sax bind ni dafa am ñu fa, dafa am mort d'homme. Est-ce que lu am la?
Loolu c'est de l'intoxication. Opération yi man maa leen diriger de A à Z. Kenn deewu fa, kenn gaañu fa ci civil yi. Au contraire, ñoom ñoo ñu xaañ, blessé trois gendarmes, deux un capitaine. Jàpp nañ seen ay quelques gars ñu nga brigade gendarmerie bu Wakaam. Dañu am renfort yoo xamante ne dañ jógee biir Wakaam, ñu nekk ay activistes, ñoom ñoo leen infiltré. La fa lakk ci ay pneu lépp du ñoom ñoo ko lakk, c'est des personnes infiltrées. Ñoom ñoo lakk pneu yi foofu, ñoom ñoo lakk pneu yi ci station Shell bi, ñoom ñoo bloqué circulation bi à Wakaam. Ñi jàpp nag seen yoon nekkul woon sax ci xeex bi, parce que du ñu ay militaires, mais c'est des activistes te xam nañ leen te am na ñu ci jàpp.
Mi ngi noonu, il faut nga déglu ñaari côté yi. Mi ngi noonu, mais daal man information bi ma ci gën a kii daal mooy kenn deewu fa.
Mais bu dakkul na kenn dana fa dee.
Waaw.
Ñaanuñu ko Yàlla, mais ban.
Waaw.
Man dafa am ñaari sujet yoo xam ne man damay, c'est-à-dire damay am gêne di ci wax. Muy mbirum diine ak mbiri soldaar.
Waaw.
Li ma ci man rek mooy ñaan ci, xaw ma sax ndax dinañ ma déggam déet.
Ñu lay dégg kay, ñëpp a ngi lay dégg.
Mais comme ña fa nekk.
RFM ngay waxee di.
Dañu fa dëkk. Seeni doom juddoo fa. Donte benn soldaar moo ci dem mission faatu fa bàyyi fa ak njaboot. Bu ñuy wax dañ naan am na ñoo xamante ne ji seeni parents fa la ñu des.
soldaar yi
Nañu ko rafetal. Ñii dëkk nañ fa ba pare. Ña nga xamante ne ji tey ñoo ne ñoo moom suuf sa, bu ñu leen ko joxaatoon it leneen lañ fay defaat. Nañu seet fu leen arrangé, bu fekkee des na ci réew mi. Ñu jox leen ko ñu dem dëkk foofa, ñee ñu bàyyi leen fee. Gis nga coowal terme sud lii dafa yàgg de.
Yàgg na, xam naa ne yàgg na.
Yàgg na torop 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 torop.
Xam naa ne lu yàgg la.
En tout cas.
Te problème bi mooy mun ñoo jugee ci li ñu jugee. Mbas mi jaar fi. Lottal ñu, gëtën ñu. Ñuy tuñ tuñi di seen ñu ci génnee. Ngay ñëw ñii di leen tegalaat lii.
Te mu metti ci ñëpp nag.
Man xaw ma ñoo tooñ, xaw ma ñoo tooñul, xaw ma ñoo nekk ci yoon, xaw ma ñoo nekkul ci yoon. Mais am réew bu fekkente ne ñunu neen la, ñoo ko bokk.
Ñu koy waxtaane.
Di doomi Sénégal.
Nañ ko waxtaane.
Nañu ko waxtaane. Nee naa la mbiri soldat, mbiri armée. Nañu ci Voilà, nañu ci def ndànk.
Dafa sensible.
Parce que à chaque fois yaa ngi demandé nit ñi ñuy engagé wu di dem pour défendre seen patrie. Il suffit que nga def ci lu leen di décourager, di nga woote doo gis kenn. Man gis naa fu ñuy defee recrutement yi, am ñoo xam ne dañuy jugee région région ñëw fanaan fa pour ñu bind leen. Ñaata la ñuy kale? Ñaata ñooy sonn ci manœuvre yi?
Bari na de.
Ñaata ñooy dem ba mu yàgg ñu libéré? Yooyu yëpp c'est des facteurs décourageants et malgré tout ça nit ñi ñi ngi jóg di engagé wu. Donc bu ñu def dara loo xamante ne ji dafay déstabiliser
Dafay nasaxal lool.
Am na solo.
ñii fa dëkk. Nañ leen fa bàyyi.
Est-ce que jëliwuñ leen fa ba pare?
Waaw, loolu sax rafetul. Gis naa photo yi ñu jug seeni bagage ci biti, loolu au delà de soldat ak nguur, soldat ak kii titre foncier, mais dafa rafetul sax ci doomu aadama.
Doomu aadama. Doomu aadama. Doomu aadama.
Bala ngay xam ne dëkkuwaay am solo ban le 27 amoo loo fayee location. Soo fit du toog, sam xel du toog, ku mer nga mer.
Waaw, mais ñun ñi kan ñun waa léegi ñun ñoo ngi waxal nit ñi, mais ñun kan la ñu am kër?
Pour Ndakaaru gi.
Waaw.
Ali fi des moom jeex na.
Man de ban bàyyi woon naa fi ci.
Ndakaaru gi day ban.
Man de bàyyi woon naa fi fenn ci benn média.
Waaw.
Toog 3 mois yoo xam ne amul fenn fu muy xëy. Ñu waat ma ne mën naa dellu ci média ba, ma ne leen bàyyi naa, bu ma bàyyee bàyyi naa. 3 weer yooyu.
Waaw, mais noonu la, mais aussi tamit ragal péete day xañe wërsëg. Ragal péete day xañe wërsëg.
Njaay, 3 weer yooyu de xam naa ne lu waay liggéey war na ko jëndee kër jàpp njàmbur.
Ah, dana waar de.
Non, borom kër bu ne war ngaa góorgóorlu ba boo sa njaboot boo fi jugee wala buñ màggee nga am foo leen dugal.
Wallaahi. Bàyyi leen fi. Barke Yàlla, am na solo de.
Njaay.
Li ñu sonal nag mooy ñu dañoo bëgg a tàncaloo benn barab.
Ñëpp bëgg na fii.
Ñëpp Ndakaaru.
Yow mi ba boo bëggoon pàkk yëmbal lu yomb ci yow lay doon.
Ci sikoor yi laa bëgg pàkk man.
Fan ci?
Àllu sikoor yi ba. Tabax fa pale boo xam ne dañ naan pale aba ba àllu, man damaa bëgg teel dem tool, man teel a bàyyi yi dem tool.
Yow sax sam xel may na la nga tabax biir Sikori kër gu dàq gu xalifa bi yor.
Immeuble. Ah déedéet, du question sax bi xalifa bi yor, mais.
Xel yow sa xel may na la.
Déet déet, mbagg la ko bëgg a déet.
Mais de.
Abaa yow sa màjjal gi moo tax nga bëgg concurrence kii borom daaru.
Li ci yëmbal laa bëggoon wax ne yëmbal. Nan dem ndeysaan fii de kenn mënu fee wax
Baal ma jox ko ki ne ngaabu rek.
ayca.
Paaw ngaabu bi aéroport xaw ma Italie lu jóge, xaw ma Amérique daal, wàcc aéroport.
Indil paawu ngaabu.
Ban.
Génn ci biti dem ci weccikat yi.
Waa Ngaabu yéen a ngi dégg.
Non, waa ngaabu, non, waa ngaabu samay xarit lañu, mais paa bi daa gëj ngaabu.
Indil paawu ngaabu bi. Ngaabu la dëkk. Biir ngaabu la dëkk.
Modou Kouré yaa ngi dégg. Sëñ Moustapha yaa ngi dégg.
Non, déglu paa, déglu paa bi.
Salaamaaleykum yéen bokki aéroport Diass, man maa leen di nuyu. Nun man ak ñett ñu dëkk Louga dañ faa wàcc démb ci entre 1 heure 2 heures. Ban génnee danoo fekk ay gone yuy wecc ko xaalis. Man na juróom-ñaar wala juróom-benn sax ba ci juróom-ñett. Léegi ndeke xaalis bi dañuy luxus. Ki nga xam ne moo dëkk Louga, alaaji mi dëkk Louga, moo ca wecc ko 300 euros. Maa ko calculal muy 200 000 yu topp 200. Ma calcul ko mu ñu fay ko ba mu mat, mu def ci poosam. Man maa ngi si njëkk a wecc ko 40 euros. Ñu ngi ñu ko weccee 670, 40 euros. Ñu jox ma ko na ma góor gi de weccet wi neex na tee ngaa wecc ko. Mooy leen lool doon ba mu jàgg ma ñu ne màggal gi mën a leen kon nag yoroon naa 400 euros yu begg ndi wecci leen ma ko, ñu wecci ma ko 400 muy 440 euros. Mu war a mat 300 000 yaakaar naa yu manqué dara ku ko këlkin. Biñ ñu ko wecci ko beneen waay boo xam ne noo ànd mu wecci ko 100 euros. Nu daay dugg ci wata bi dem, nu dugg ci wata bi dem. Bi ñu demee ba sori, waa ji njëkkoon a wecci ko di fay chauffeur bi. Bi mu génnee xaalis bi compté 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 mu di 22,200 yi ñu mujjoon yow moom mu de loolu. Mu kër gi mu yàgg mu ne ah man damay bëgg a jomme, damay bëgg a jomme. Léegi ñu seet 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 mu ba mu ne ah jenn waa ji na ko waaw yow xaalis bi nga bañ ko weccee nga dugg ci waxta bi xaalis munu fee dem. Mu ne xaalis bi day 22,200 ci des. Nu wër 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 ba gisuñu dara. Mu ne ah waa ji na ko ah gaa yi day mbaa luxusu la ñu reen na ko ah xanaa luxusu waa ñu wër wër bu mu yàgg. Mu ne ah man de lii doyatuma.
Xaalis bi de dem na. Mu ne ndax dañoo kii, ma ne ko xaalis bi biñ la yow biñ la bi koy wecc ko maa téye kii calculateur bi, maa la calculal ba mu mat sëkk. Ñu nga la koy dox, maa ngi taxaw. 200, 200 yi ci manqué woon, seen góor si taxaw fee sax la ko jox. Ñu ne des na 200, moo dindi 200 jox la. Ndeke 200 yooyee, ndeke dañuy luxus, dañuy luxus. Mu ne loolu doy na waar. Ma ne ko ah, taxal ma itam ma seet li ma wecc ko woon. Man de ba ma itam ma xool li ñu wecc ko woon, ma xool ko mu manqué 20,000. Man ah, xëy bi de manqué na. Waa ji ne waaw, ma manqué. Ma ne ko manqué na xëy bi, man moo ma ko jox, ma itam maa ko wàññi ba mat sëkk. Ma dugg ci wata bi def sama poos, laalu ma ci dara. Xaay bi manqué na, ba dul deful dara, ndax magum jëmm laa. Ku ba jaase lu bëgg a mat 40 at, xaalis mun laa jaaxale noonu. Xaay bi waddul. Xaay kii itam na ma alaji man na ma itam day voyagé naa 30 at, waaye lii de tey la ma mas a daal. Ma ne ko ah waaw, lu ñu luxus moom loo ci man, xaay bi waddul de. Mun a wax nga dëgg de. Seneen góor si ci gannaaw ndaa di ne man de wecc ko waan naa 100 euros. Ñu ne ko xoolal ba xam yow itam, ba xam ba sa xaay mën na. Mu xool na 6,000 de dem na, 6,000 dem na. Mu ne waaw waaw. Léegi li pexe ñun wàññi ko, waa beneen alaji mel na ma buñ wàññi ko daañu leen fekk ñu tasaaroo. Xanaa kay dañuy jàpp ci Yàlla ca dem. Bu demee nan ko wax ci rajo bi, ndax lii kat ñu ngi lor nit ñi. Ndax lii bu jógee ku wàcc ñu def la noonu, dana metti ci moodu yi. Léegi nag na ngeen ci wax ca ñoom dañ koo luxus, ndax mag yi jëmm lanu, xaay bi wuddul réerul, dañ koo luxus, sàcc ñu ko moom, dañ koo luxus. Ndax ku ci nekk magum jëmm la, yor nañ xaay ba tey, dañ koo def suñu poos, génn calcul, waaye calcul mu manqué. Man aéroport Charles de Gaulle ba saa faa wàcc, nguur si calculin ma. Waaye ñoom dañuy def léeg-léeg, ñoom itam dañoo wax saada xëy na buñ calculé moom ndekee wàcc nañ ci lëf, dagg nañ ko. Na ma nangam la ma dindi jox ko. Ba ma ñëwee ba kii ba ma calculé, loola moom manqué na 2000, loola moom du luxus, da koo dagg. Waaye lii moom dañ koo luxus. Ah, léegi nag lii maa ngi koy lancé mu ameen Njaay ak kii nuñ ko, waaw, ak moodu yi. Addina bépp daan na ko dégg, lii daal daan na nu ca police yi wax leen ca. Ña nga foofee di kar nit ñi, yàgg nañ faa wecc ko, waaye lii moom musta am moom. Dañoo loxo suñu xaaj bi. Loolu nag na ngeen ko dégg, maa ngi koy lancé nag ñëpp.
Lor nañ ko de.
Waaw, lor nañ ko te du moom rek lañ ko def. Soo xoolee, xaw ma ndax taa bi ni ko mel, am na yeneen nit yoo xam ne dëggal nañ li paa bi wax que ni dal na leen ñoom.
Mais même histoire bi la.
Maanaam xam nga paa bi wax na.
Waaw.
Ñu bari sax dañuy yaakaar ni paa bi day kii noonu rek.
Mais kii boo ko déggee waxee.
am na benn jeune.
Déedéet, kii ni mu waxee kay.
Am na benn jeune boo xam ni.
Déedéet.
Waaw, nee na def nañ ko.
Même histoire bi la.
Waaw.
Bàyyi rek ñu wax ci suñu xalaat.
Waaw.
Paa bi li ko dal la wax. Ñun nañu joxe xalaat bi ñu am ngir mu bañ a dalaat keneen. Man nag li ma ci am comme xalaat mooy ñooy def change ba foofa ci buntu aéroport. Nañu leen di accrédité. Xam ne baan mii jox nañ ko accréditation, kii jox nañ ko accrédité. Léegi tey lu fa lub ñu dajale na ñoom ñoom ak accrédité. Ki ñu wecc xaalis mën a xam ne kii moo ma defal change bi. Ndax xam ngeen li may wax. Maanaam bu fekkente ne da nga accrédité 10 nit. Am ku fa ñëw ñu lubal xaalisam. Boo dajalee 10 nit yooyu, ki ñu lubal xaalisam dina xam kan moo ko ci def.
Waaw, mais ñi ci biir te ami kayit.
Waaw.
Te nekk ci seeni place.
Am seeni place. Di fay impôt yëpp.
Xanaa ñooñu ñootuñu foofu.
ñooñu Ñooñu accrédité nañ.
Waaw, mais xam nga lu différence mooy ki ci biti day ñëw. Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi dugg aéroport, mais boo leen laajee fan la ñuy defee change biir aéroport, mun ñu la ko wax. Parce que ñoom dañuy toog fi ñuy toog di xaar client ñëw. Loolu ku yàgg a tukki wala ku amum njàng ba ku mën a lire mooy xam ne fee dañ fay échanger. Comprendre nga? Mais ki nga xamante ne ji comme mel ne Mouhamed mu jugee France rek indi xaalisam, génn ci biti, mais ki ko dogaale ne ko kaay ma wecc la, kooku lay jàpp ne mooy wecci
Xam nga Njaay, tey soo wàccee aéroport ak bu mu wala foo mënti wàcc sax ci dëkk bi, am na taxi, am na clando. Soo wàcc jaar jëlee taxi jaune noir nga xam ni état daf ko reconnaître, su fa sa bagage réeree mën naa feeñ. Waaw, sa bagage su réeree ci clando mën naa bañ a feeñ. Donc ñii Waaw, non, xam nga aéroport bu mel ni aéroport bii nii.
Mais xam nga loolu du ñëpp ko mën xam.
Soo taxawee rek, soo xoolee say bët rek, da nga xam ne fee la ñuy defee change. Waaye soo génnee ba ci biti, loolu la fa def kenn yoonu kenn.
Looy gis de.
Waaw, léegi mais Yoonu kenn nekku ci.
Waaw.
D'accord naa, mais xam nga deru aéroport bi la yàq parce que pas bii. Dana aéroport lañ ko Exactement, loolu laa lay wax.
Waaw, gars yi nag nañ assainir foofu.
Ndiaye.
Assainir bi mooy ñay def change mënoo leen koo xañ parce que seenub liggéey la. Dañ cee yoru njaboot.
Ci ñi ci biti.
Di waa ñi ci biti.
Mën nañ leen koo xañ parce que foofu li ñu def c'est illégal.
Dañ leen di réglementer. Voilà, comme dafa illégal. Mais nañ rendre activité bi légale, c'est aussi simple que ça.
Waaw, mais activité légale mooy am na ñu nekk ci biir di liggéey liggéey bu légal.
Mais xam nga par exemple tey ka ca biir
Xoola arbitre bi.
Mais loolu am na ci lépp de, loolu am na ci métier yëpp ba ci seen liggéey bi am na ci journaliste yoo xam dañuy xëy di bind loo xam ne dara du ci dëgg.
ka ca biir. Non. Waaw, d'accord, mais xam nga ka ca
Looloo tax ñu bind am na ko dee fële ca Comico.
Yéen moom loolu moom bu dee dañu am lu ñu defaraat wala ñu réparé, ci yéen lañ ko réparé. Non, mais am na fépp, loolu am na fépp.
Ci journaliste la.
Allô, président de la République, président du Côte européen, Colobane, Alexandre Dakar, Résidence de Ferris Victor Hugo, président de la République, anci palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey pale ko naa yàgg de, ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu nekk fi ñam fa ñamaat nu xaar ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Sant Yàlla am la.
Ndela.
Ni ngeen def?
Mbarikalla.
Tur bi nan la ak fooy woote?
Man la Alaaji Sayer Faye.
Alaaji Sayer Faye di wootee fan?
Waa, di woote fii ci Touba.
Ah, di woote ci Touba. Alaaji Sayer, ni ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Ni ngeen def ak wàccaayu màggal gi?
Ah kay, waaye màggal ñu ngi koy waaj a baax a ñu ngi koy waajal baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ana lu waraloon sa woote?
Waaw, xanaa soxla woon rek le sous président.
Dafa jàpp nag, dafa jàpp.
Ah, dafa jàpp.
Waaw.
Ah, d'accord. Waay, dama ne bëggoon rek nga waxal ma ko.
Waaw.
Ne jël ay matuwaayam mat yu ci màggalu ren gi.
Waaw.
Ndax xam nga màggal gi, bu yegsee daanaka.